Talaata 15 ci weeru sulet atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fës jamonoy koor gi, li askan wi yittewoo ci wàllu dundu, njëg yi yokk na ba jéggi dayoo. Ko dem ca marché Tilène gis fa lu ni mel, soxna yooyu ndugg sonn nañu lool ndax ñoom la ñu seetlu no togg ndogg bu neex ci jamono yi jafe na. Leneen ci wàllu xibaar yi, jafe-jafe yi Sénégal am ci wàllu ndox, li ko waral bokk na ci yorin bu bon bu ñuy nemmeeku ci lépp loo xamante ne soxal na wàllu ndox. Ay gëstukat nekk ca bànqaas bay jàngale ci wàllu kiiw gi ak wàllu gëstu ga foofee, ñoom ñoo xamle lu ni mel. Wax nañ sax ne am na ay yoon yoo xamante ne buñ ca jaaree jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci wàllu ndox mën naa jeex. Lu jëm nag ci wàllu garab yi daañu ko wax fii ci Sénégal, ndax njaay mi dégg na dayoo ci anam yoo xamante ne dëppoowul ak yoon. Lu soxal wàllu garabu mbedd yi nag bari na lool, naka noonu it jot ca garab bu xaw na jafe lool. Loolee tax na ba politique bi nga xamante ne tëral nañu ko ci wàllu pharmacie, njoxtu nañ ne buñ ko matalee jafe-jafe yi yépp daañu ci mën wax. Itamit ci li nga xamante ne moom mooy baccalauréat 2014, lu jëm nag ci bac bi moom dañu jàpp ni ren ji résultat yi moom daanaka baaxul ci li ñu jot gisagum. Xayma bi ñu ci def daal, téeméer boo jël 18 jàpp 24 ci la toll. Daan ci ànd ak Aminata Mbaare Sow. Mbokkee xarit yi ñu seetaan, lii mooy ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Yaatal geeg fam fàcc gi nes tuut lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ñu di ko tàmbali ak li askan wi yittewoo ci wàllu dundu yooye nag la ñu gis ni njëg yi cher na lool. Ku dem ca marché Tilène da nga fa gis lu ni mel. Soxna yi fay ndugg nag ñoom sonn nañu lool, ndax la ñu gis mooy fi mu ne nii nag togg ndogu mu neex jafe na ci jamono yi, te am nañu yaakaar na nag fii ak korite gi di jub si xëy na njëg yi dana wàññeeku bu baax. Pape Fakha Ñing.
Marché bi dara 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 mënuma la expliquer.
Soxna yi lenn dong moo leen yittal, waajal ndogu bu am solo, waaye li nu mel jafe lool ndax marché bi loolu laal lépp dafa cher ci weeru koor bi.
Ginaar yi seer na, pomme de terre ak soble seer na, kilo 450.
Dépense koor day métti, da ngay xalaat xëdd beeg dépense beeg ndogu beeg lépp lépp daal moo métti. Yàpp bi aussi dafa seer.
Boucher bi ñu fekk ca marché Tilène ne jamono ji moo ko waral, moo tax lépp loo laal rek dafay cher.
Nawet bu jegee rek heure bi ci weer koor yàpp yi day gën a monté, mais bi à partir de septembre octobre yàpp yi ci gën a wàññiku, mais heure bii nii tamuwaay moom yàpp yi bee seer.
Naam ginaar yi seer lañu lool, waaye teg leen bët ci marché bi jafe na.
Waaw, ginaar moom gars yi xam naa ni tàngoor bee tax gars yi tamit yokk ko ak nawet bi nii tamit gars yi ba duñu yar ginaar daa xaw a manqué, loolu mooy suñu problème.
Ñaari ay bés rek des ñu daal di jëm ci korité bi, ñi nga xam ne nag ñooy borom kër gi njàqare tiis la ñu àndal, gis ni marché bi lépp seeree, ñuy jàpp ne balaa korité mbir yi dina gën a yokk.
Bu ñu demee korité dinañ jaay pomme de terre 600, soble 500.
Li tax mu gën a jafe nag, ñu mel ni Vieux Diouf moom bu ñu joxee as tuut rek dañ ci daal di bëgg lu bari. Ñu wax nag ci wàllu ndox mi ak forage yi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo, di forage yoo xamante ni nag ci loxo la ñu koy jaarale. Ku dem fële nga xamante ni moom mooy banlieue ba, lu ci mel ne Cité Fadia, da nga fa gis lu ni mel, waaye nag ay pompe yu bari tey jii paan nañu ba tax na askan wa pour ñu jot sax ci ab ndox dafay daal di xaw a jafe lool. Pompe yooyu nag léeg-léeg ndox mi génne tamit qualité ba dana doy waar, waaye nag askan wi ñoom sóoruñu ko, li leen yitteel rek mooy ñu am ndox. May mën a njaay ci leeral.
Ñu bari léegi dañuy jëfandikoo ndox mi bàyyeekoo ci pompe yi. Boo demee Cité Fadia, pompe ya fa ne askan wi sax nee nañu doyatu leen.
Fii day am problème ndox, ay 2 mois ndox du fi am. Pompe bi la gars yi di utiliser, da nga am manque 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 ba amatul ndox. Fu mu ne nii pour ndox mi am fi pression bi il faut xaaju guddi lay pression di mën a am pour ndox am fi. Fa metti trop sax, wax dëgg fa yàlla metti na trop jamono ji sax, mais jamono yu coupure taux bi Kër Momar Sarr booboo gën a metti. Boobu femmes yi dañuy fanaan ba fajar fii, dañ fi ñëw 11h su suba ba 6h du matin, boo ñëwee da ngeen fi fekk, xam nga loolu dafa metti.
Moom doy na waar, métti na ndax weeru koor lañ ne.
Bu weesoo kër yi ñuy fóot ay moquette ak lu ni mel, ñoom it dañuy gis seen bopp ci ndoxu pompe yi.
Dañuy pompe, dañuy raxas oto, dañuy raxas ay moquette, dañuy raxas moto yëpp ak ay kii salon yëpp la ñuy raxas. Pompe moo gën robinet bi ndax daf bii doo fay.
Su ma sañoon pompe yi gën a bëri ci banlieue bi, parce que robinet li muy tëj dafa bëri fii. Boo xoolee kër yu bëri balaa ñuy mën a am ndox 3 heures du matin jot. Lu ko waral mooy pompe bi nekk ni nga la baaxul, comprendre nga, amul doole bu mu alimenté Fadia yëpp.
Ñuy soxla ndoxu pompe yi bari lool, mu mel ni askan wi tiituñu benn yoon ci seen wérgu yaram.
Waaw, baax na, boo si defee eau de javel mu nga ko naan,
Mën na raxas, mën na sangu, mën na def lépp, mais am na ñoo xamante ne dañ naan ma baax na pour naan parce que lii ndoxu teen la. Te ndoxu teen moom Sénégal yaakaar naa képp ku fi juddoo ma yaroo fi màggee fi mën nga naan, mës nga naan ndoxu teen.
Ndox mi bàyyeekoo ci pompe yi nag ñu ne wóorul dara ñu koy jëfandikoo. Kilifay dëkk bi, askan wi di leen ñaan ñu gëstuwaat bu baax fi ñuy jaar ngir samp yooyu le pompe.
Maymuna Njaay, gëstu yooyee sax jot nañu ko def ak ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu kiw ñooñe nag nekk ca université. Mooy jafe-jafe ndox yi nga xamante ne Sénégal mi ngi koy jàngonteel, jëm na nag ci yorin bu bon ci lépp loo xamante ne mi ngi aju ci wàllu ndox. Ñoom ñooñee di chercheurs yi, di ay gëstukat, wax nañ nag ci yoon yi nga xamante ne buñ ci jaaree jafe-jafe yi mën nañ ko wan gannaaw. Bintu Lum ci leeral.
Doon lu yitteel askanu Sénégal, tasaaroowam ci biir dëkk bi doon lu jafe. Li ko waral nag, gëstukat yi nekk ci Institut des sciences de l'environnement nii lañu ko jàngatee.
Crise bi ci problème mu gestion surtout la. Gestion bi dafa soxla xaalis, xaalis bu bari, te ñun suñu réew yi dafa nekk réew yi nga xam ne dañu réew yu néew doole lañu. Population bi, nit yi dañuy gën di bare.
Li mën a indi ndox ci réew mi bari loolu, waaye yorin bi moo baaxul.
Budul fleuve yi, am na ci suuf, am na ndox, am na aussi caaro yi ndox bi nga xam ne daawoon nañ ko utiliser, waaye ndox boobu ak fosse yi nekk wër côté caaro yi, fosse yooyu dañuy dem ba génnee ay nitrate bi ñuy wax nitrate. Bu tawee di wàll di ñëw, normalement day am partie nga xam ne dafa war na dugg ci suuf, mais bu fekkente ne suuf si am na ndox ba pare, day dal di jafe pour ndox boobu dugg ci biir. Donc ndox boobu bu fekkente ne mënoon nañu seet nan la ñuy def ba utiliser ko.
Gouvernement bi war a taxaw ci mbirum ndox bu baax. Pape Cheikh Diémé di ñu jox ay solution ngir ñàkkum ndox mi mën fi jóge.
Zone des Niayes bi, bon, ñëpp xam nañ ne maraîchers yu fa nekk, donc ndox bi ñu utiliser généralement ndoxu bu jóge ci SDE bi la. Or ndox boobu mënoon nañ ko jël, n'est-ce pas, jagleel ko nit ñi pour ñu mën cee naan. Station d'épuration bu Cambérène bi, bon, war nañ ko gën a dooleel. Bassin de rétention yi, bon, lu baax la, c'est vrai. Bon, je pense que également war nañ mën a gën a continuer dans ce sens là.
Sóoraale li ñëwagul ba noppi taxaw ci xeex ñàkkum ndox bi war a doon xeexub gouvernement bi, tax mu war a teg ab politiku ndox bu mucc ayib.
Bintalum, léeg-léeg tamit ndox def jéye lu ci mel ni ndoxum géej bari na lool li fa ay nappkat di réer te duñu feeñ. Am nañu nag ab matuwaay bu bees, ñu ngi ko duppee Smart Vision, ñu ngi ko teg nag ngir gën a surveiller lu soxal wàllu géej gi, jëmale ko nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom gaal yi. Loolee nag ñi yëngu ci gaal yi ñoom rafetlu nañ ko bu baax a baax, ndax ki yore woon seen jokko sax nee na nag projet bi wax dëgg ñëw na ci waxtoom. Aïssatou Paye Fall, Mohamed Dieng.
Mool yu bari faral di des géej bu ñu réeree, kenn du leen gisati. Bu loolu amee, loronge yu bari am ci seeni famille, coono bu dul jeex. Wante ak système de surveillance bii le, ñu xalaat ne coono dina leen teggeeku.
Lii ñëw ni tey ci waxtu bi mu ñëwee, appareil bi ñu andil fekk si ne li nga xam mooy sunu coono bi ñu jànkunteel, mu nekk na ci problème yoo xam ne waa pêche artisanale dañ ko jànkunteel jëm ci sécurité bi. Li ci ëpp na mooy gaal yi réer di dem ci pexe yoo xam ne ñàkk moyen tax na mënuñ leen sauver. Suñ lay seet teel la gis, suñ la bëgg a indi teel la jot. Yaakaar naa ne dàq na bu jëkkoon boo amee coono war a au marine, au DPSP ñu indi bateau la koy yëkk di alal ju bëree bëri.
Programmateur bi di indi ay leeral ci système de géolocalisation bi nar a muccal ay dund yu bari.
C'est un système qui est basé sur une plateforme.
Système bu ñu basé ci plateforme la, day tax ñu mën a xam bato bi wala gaal gi fu mu nekk. Dafay am ay plaques solaires pour recharger wu. Bato yi am problème, bu ñu bësee ci bouton bi rek ñu xam ne dañu nekk ci ay jafe-jafe, ñu gaaw si ñëw dimbali leen ci nu mu gën a gaawee.
Continuellement les bateaux.
Nguuru Sénégal nag moo li di leen woo ngir ñu jàppale leen ci projet bile.
Problème mooy lu mel ni bu jëmee ci mool yi njëg lay ñëwee, que bëgg nañu état bi tey li nga xamee seq nañ ko ak ñoom si yeneen anam, mu fexe waxtaan ak ñoom ba ñu d'accord la ñu digaale seen biir, ñu waxtaan ci ba nga xamee ne bu ñu xamee njëg gi nu muy demee, na état bi jël nag engagement def ay subvention ñoo ko jox yottale ko mool yi mën ko am ci lu yomb.
Ab projet bi nag bu taxawee, coono war mën a wàcc moo li nga xam ne xeetu jafe-jafe bu ne ñu ngi koy jànkonteel ci biir géej.
Xibaar yi soxal njàng mi ak baccalauréat 2014 ren ji nag résultat yi baaxul benn yoon bu ñu sukkandikoo ci ñu jot yi nga xamante ni kon njëkk naa génn ni ki démb nag résultat yi tàmbali na, waaye liñ ci njort liñ ci gis mooy téeméer boo jël 18 jàpp 24 rek ci la toll ci lycée Seydou Nourou Tall ak fële di collège Sacré-Cœur. Foofee nag dañu gis ni itam résultat yi jéggi na fa dayo. Bu ñu xoolee ci lycée Seydou Nourou Tall, ñaari jury fa nekk daanaka amul benn mention très bien bu ñu fa gis. Aminata Mbaxe Sow, Youssou Baro.
Xar bi metti woon loolu te yàgg ci ñii di ay candidat baccalauréat, lu toll ci ay waxtu ñu taxaw di xaar ñu publier résultat yi. Ñu ngi fii ci lycée Seydou Nourou Tall bu Ndakaaru.
Numéro 159 455.
Mbégte ak bànneex ci yenn candidat yi. Jooy ak rëccu ci ñeneen ñi.
Voici les candidats qui sont admis d'office.
147 069.
Lycée Seydou Nourou Tall bu Dakar soppi xar kanam ci ay waxtu. Fii nag ñaari jury ñu fi amoon, waaye benn mention très bien nemmeewuñ ko ci ñaari jury yooyu yépp le.
Suñu jury 980 bu composé 332 candidats. Am nañ 68 yu admis premier tour ak 74 yu war a dem admis si deuxième tour.
Taxu koo baax lool parce que lu baax mooy au moins ñu amoon genn wàll gi sax, bu ñu amoon sax ñu ne waaw, waaye wàcc nañ genn wàll bi, xaaj bi. Donc soo xoolee ñu si ay 40 ak nangam juróom loolu la ñuy am ñu jàll.
Feneen fi ñu dem Sacré-Cœur, fii tamit ñetti jury fi nekkoon. Ci jury 955 tamit mention yi le bëriwuñ fa.
Ñu ngi amoon 400 candidats. Si 400 candidats yooyu, 41 ñoo admis d'office. Si 41 yooyu am nañ 6 mentions assez bien. On a am nañ 95 candidats yoo xam ne dañoo war a kii si deuxième tour bi, jongoo ko ak si deuxième tour bi.
Baccalauréat général 2014, résultat yi tàmbalee wodd ca départ ba 100 000 seen baccalauréat, waaye ci mujjantal ga ñenn ñi daa mel ni jot ñoo jàll.
Aminata Mbare Sow, loolee mooy examen, naqar la, tiis la ñi nga xamante ni ñoom ñoo am. Yàlla na leen yàlla kon bàyyi ci seen ndam loolu ñu amul it, yàlla na leen ko yàlla may déwén. Ñu wax ci njàng mu kaw mi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru lu ñu jëm. Foofee nag ab ñaawalaate la ñu seetlu ca amphithéâtre boobee nga xamante ni moom moo nekk ca faculté des sciences et lettres humaines. Dañoo daal di jël ay huile sotti ko ca table banc ya. Loole nag tax na ba démb daal ñu daqal njàng ma. Kii nag di doyen faculté ba ñaawlu na lu ni mel, ndax sax man ko tuumaal ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy woowee seen bopp master pour tous. Daal nay nag plainte ca yoon. Ibrahima Kamara, Younous Diatta.
Étudiant ak jàngalekat yi xëy tey sa faculté des lettres bu daara ju kaw bi di université Cheikh Anta Diop, fekk mbir mu yéeme sa fa ñuy jàngee. Ay nit yu ñu xamagul ba léegi ñoo daal di sotti huile à moteur sa amphithéâtre yi ñuy jàngee ak couloir yu département histoire.
Mbir mi kenn rafetluwu ko, ndaxte doon na lu nga xam ni rafetul ci deru étudiant. Étudiant war na am beneen méthode xeex, du jël huile di ko sotti ci ay table banc, du jël ay tableau di ko toj. Moo tax ñu koy ñaawlu ba fu ñaawlu mën a yem.
Te ñun aussi dañoo gis ne ñun dañoo bëgg a jàng, nous sommes engagés aussi, dañoo bëgg état bi tamit ñu jàppale ci, surtout question des bourses. Am na ñoo xamante ils n'ont même pas perçu leur bourse.
Doyen faculté ba jëbal ab plainte ngir ñu teg loxo ñu def li ni mel la ci kàdduk assesseur bi.
Ñu ne nag loolu mënul wéy, parce que su wéyee aussi li muy juri ëllëg kenn xamul naka la mën a mel. Moo tax léegi porté nañu plainte contre X, mais ma profité aussi di ñaan étudiants yi ñu delloo si seen xel, parce que jàng na leen sant.
Étudiants yi woolu jëwriñ bi ñu dénk njàng mu kawe mi ngir mu gëstu li ni mel.
Prétexte yi dafa doy. Étudiant def dara di wër naan bourse bi, kenn waratul làq ci ginnaaw bourse. Régler carrément catégoriquement problème bourse yi mu jeex une bonne fois pour toutes. Pour bourse yi bu jeexee rek kenn dootul am lay bu muy wax naan lii moo ma ci poussé wala lii. Na fay bourse yi ngir yàlla, am na ko, mën na ko, na ko def.
Fu mu toll nii ñu daal di dakkal cours yi ci faculté boobee, étudiants yi di fomp huile ba.
Ku moom xar mi nga wàcc buum gi, loole nag dafa mel ni moom la collectif bi ëmb Master pour tous yi def. Ñoom it dañoo daal di plainte ndax nee nañu kookee di doyen faculté ba dafa mel ni ñoom la tuumaal ci mbir mi, ba tax na nag danañ ko lijjanti ñoom it ci wàllu yoon. Loolu nag mooy li nga xamante ni moom la ñu xamle. Xibaar bi ñu ngi tukkee ci suñuy naataango yu rajo Futurs Médias. Ñu wax ci wàllu garab gi ak tolluwaay bi fii ci Sénégal jéggi na dayoo lool, rawatina ak garabu mbedd yi ak jaay nu mu la neexee. Tax na nag ba ñu tëral sax ab politique ci wàllu pharmacie ngir gën a xeex tolluwaayu garab yooyu. Waaye tamit politique bi li ko tax a jóg moom mooy yombalal askan wi wàllu garab. Démb lañ ko xamle ci ab lël bu ñu amaloon. Aïssatou Paye Fall.
Fexe ba askan wi ku ne gis ci sa bopp, muy ci wàllum njëgum garab yi wala ci wàllum pàcc, loolu la kër gi yëngu ci wàllum garab nara tëral ci seen ay tëralin yu bees.
Politique de santé bi nga xamante ni moom la ñuy développé ci réew mi, nga xam ne médicament am na ci importance, ñu ngi continuer di def action yi nga xamante ni moom moo war pour que sunu yi am des médicaments de très bonne qualité. Donc lël bi dafa aaju ci adoption document de politique boobu, et buñ ko adopté aussi dafay fekk ci li nga xam ne moom la ñuy def, mais dafay tax ñu gën ko améliorer.
Naam, ñi ngi bëgg def ay jéego ci wàllum garab yi, wante lu bari des na.
Boo bëggee tëral politique, da ngay saytu d'abord mbir mi nu mu tëddee. Alors ci biir point yi nga xam ne jàpp nañ ko ci, effectivement bokk na ci faux médicaments yi, mais bokk na ci tamit production médicaments yi, bokk na ci texte yi nga xamante ni mooy liggéeyu pharmacien, bokk na ci tamit ñuy mën a fexe ba yeggal médicaments yi fi mu war a yegg.
Ci noonu nguuru Sénégal bëgg yaatal liggéey bi ba dootul soxlaate ñuy génn réew mi di ko wuti feneen.
Production médicament bi xëy na buñ ko nattee, defe naa ni yegg ñu fi ñu ci bëgg a yegg. Donc il faut ñu donc ñun ñëpp d'accord nañ ci loolu. Loolu moo tax état bi dafay développer ay mesures d'accompagnement noo xamante ni daal dina tax ñi bëgg a créer ay unité de pharmacie de production de médicaments ñu mën ko taxawal suñu réew.
Garab nag lu am solo la ba tax ni réewum Sénégal sóobu ci li ñuy duppee couverture maladie universelle, maanaam ñëpp jot ci paj mi. Loolu nag ñëpp mànkoo ne ngir mu am faw garab yi seen ay njëg yomb ci askan wi.
Ñu wutali diwaanu Sikicoor. Foofee nag dafa mel ni wax ji noppeegul jëmale ci Abdoulaye Baldé keroog ba ko CREI. Askan wa ña ngay wéy di wax ndax ña faroon ak moom dañ doon wax ni Casamance gépp dañoo naqarlu li ko CREI woo, ñu ngi ci ginnaaw maire bu Ziguinchor. Loolee nag am na ñu ko weddi tey, mooy ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy waa APR te far ak Kourfia Diawara nekk recteur bu université bu Ziguinchor. Ñoom it àddu nañ ci lu ni mel, weddi nañu loolee. Ki yore woon Ndeye Fatou Ndiaye lii la dénk Boubacar Diassi.
Wóolu nañ ko fonk nañu bàyyi justice bi mu tranché. Justice suñu réew ñun wóolu nañ ko, fonk nañ ko. Bu fekkee ne moom leer la jël nga ne nañ la kaay nga wax lan la, nga ñëw nga expliquer, loolu moo gën. Mais di wax Casamance yëpp ñu ngi derrière Balde, ñun loolu moo ñu métti, métti nañu ba si kanam yàlla. Loolu moo waral tey ñu ñëw fii di ko wax. Macky Sall ku ko xam-xam ne lu nekk fii di jéem a wut yeneen stratégie di wax ne Ziguinchor d'accord ñu et tout, loolu amul. Amul, dañ koy wax carrément ne amul. Nañu bay justice mu tranché, li war a am mu am. Mais nag ñu ngi koy ñaanal parce que képp koo xamante ne waxuma nga nekk Casamance sax, waxuñu loolu, mais képp yàlla mu génn seeg jàmm, ñu ngi koy ñaanal nag lu gën daal yàlla def ko. Ñaareelu affaire bu tax ñu ñëw mooy lu jëm ci APR, lu tax mu daanu fii au niveau de Ziguinchor. APR daanuwul, mais ñun leader yi ñooñu la waa Ziguinchor sanctionné, mais sanctionné wu ñu APR.
Ndeye Fatou Ndiaye doon wax ci turu APR fële ci Ziguinchor. Yooyu kàddu mu dénkoon Boubacar Diassi. Coalition Taxawu Dakar dafa daal di moom ñaawlu ni nga xamante ni noonu la nguurug Sénégal doxalee, ndax nee na li waral autoroute bi lëndëm lool moom moo ca nekk. Loole nag dafa gis ni dañuy de saboter liggéeyu maire bu Ndakaaru, ndax kat waroon nañoo mën a leeral mbedd yi ba mu leex naññi. Askan wi nag ñoom ci seen wàllu bopp nee nañ xeex bi ci wàllu politique bi nag dafa doy sëkk. Ñoom daal li leen yitteel moo ñu taxaw ci seeni jafe-jafe. Ibrahima Kamara.
Coalition Taxaw Dakar génne ab communiqué bu muy joxoñ baraamu tuuma Senelec ni mooy bañ a taal lamp yi meeru Ndakaaru bi taxawaloon foofee sa autoroute ba. Askan wi di si àddu.
Metti, lëndëm, ñàkk sécurité tamit.
Dara wóoru ci daal, dara dara wóoru ci.
Waaw, loolu la. Et puis gars yi xam quoi, bon, le peuple est mûr, bon, ku nekk da xam nga daal, xam nga fa la fi dëgg féete quoi.
Politiquement affaire yooyu dañ ko war a bàyyi Sénégal fii quoi. Kii bokk suñ parti, si parti bële la bokk, xam nga dañ ko war a teg toor pour yeneen élection mu ñàkk affaire yi. Loolu dafa war a dépasser lii quoi, xam nga. D'une part gagné na, man foog naa ne dafa def liggéey bu baax moo tax mu gagné, parce que dafa liggéey bu baax tamit du gagné.
Tege wet seen xiiro ak ŋaayoo politique ngir jariñu askan wi mooy li ñenn ñi di sàkku.
Bàyyi tolo tolo bi, jàggante bi, kii am na, kii aw ma, kii fal na, kii fal na, ba yàqal suñu bi tamit. Ku falu ñu bàyyi ko mu simplicité, bañ a wax, bañ a maanu, def lépp, bu ko defee Sénégal jëm kanam.
Ah, ñoom ñaar ñu waxtaan rek ba déggoo rek, fexe cee def ay làmp rek. Man daal loolu laa bëgg moom, ñu waxtaan ba déggoo rek, comme ñun ñëpp benn lañu ay sénégalais daal, ñu waxtaan ba déggoo.
Ay lampe autoroute bi teewul tàq ba tey, askan wi di taaxirlu.
Wata gox-goxaan tamit duñu ca noppi, ndax Ahmed Fall Braya moom la ñu jàpp ni moom mooy maire bu Ndar, donte sax daal nañuy samp ki nga xamante ni kon moom mooy Mansour Faye bu Benno Bokk Yaakaar. Tey ji nag ay ñoñom di ay avocat yu koy layal, ñoom lànk nañu ba tëdd ci naaj bi. Ñi ngi doon janoo ak taskatu xibaar yi, nee nañ nag ñi ngi xaar yoon ba xam lan la jël ci mbir mi, ndax kat ñoom kalaame nañu ci yoon, ndax amoon na ay jafe-jafe ak i njuuj njaaj yu ñu nemmeeku woon ci bureau de vote yi. Nee nañ nag 18 ci weeru sulet lépp dana leer. Démb lañ doon janoo ak taskatu xibaar yi, Ibrahima Kane.
Ahmed Fall Braya a largement gagné, mais moom daf ne moom nitu jàmm la, te nee na bu ñu yàqee Ndar moom la ñu yàqal Ndar, parce que dafa bëgg Ndar. Il a demandé aux milliers de citoyens saint-louisiens ne leen bu kenn yàq, woo ñu ñun ñu dem ba Ndar, mu ne ñu defal leen recours, ñu dem ci yoon. Man am naa confiance ci yoon, confiance boobu ñu am ci yoon nag moom moo tax ñun ñu def recours. Ñaanoon nag premier président ne ko avant loolu, comme dañu bëgg jàmm am ñaari parti fii ak le 18 soreetul, na ñun ñëpp ku nekk toog ci jàmm ak salaam, Ndar gën a dal. Mais curieusement dañ ko àtte samedi la ñu ne bu kenn installé, ci dimanche ji heure boobu kenn liggéeyul, ñu indiwaat beneen ordonnance bu bees, même président mën nañ installé. Nañu xam ne ñun ñu ko seexal duñ ci dellu ginnaaw tey, duñu dellu ginnaaw ëllëg, dinañu dem jusqu'au bout. Preuve bi ñu am dafa bari, preuve bi ñu am mu ngi suñu biir recours, te je pense que bu ñu ñëwee ba jour le 18 di ngeen ci xam lu bari.
Bu ñuy maree ba fut am na ñuy bànneexu, ku ci mel ni kii di Aliou Sall ca Géejawaay. Moom nag nee na ak lu ay ñoñam mën a wax, moom lu ko yitte rek mooy ndam li nga xamante ne tey jii wane nañu ko ca Géejawaay. Ñi mu doon jonganteel nag, donte ña nga yëkkati ay tuuma di ko teg ci kawam, moom la ko yitte rek mooy liggéey ba fa am. Ñu teewlu ko ak Salimata Seck.
Du ma ci commentaire, amaluma benn solo wax dëgg yàlla. Ñi ma xamee xam nañ ne man doo toppatoo ma détail yooyu quoi, maa ngi toppatoo li am solo muy fexe coalition bi victoire bi mu am mu continuer ko am. Aïda Sow Diawara tegaat nañ ko fi tey, loolu day wane ndamu coalition Benno Bokk Yaakaar, mu nekk ñetteelu ndam bi. Ndam bu njëkk ba do woon Waxinaan, ñu gañe ko, ñu teg ci Médina Gounass ñu gañe ko, ñëwaat fi Golf Sud gañe ko.
Ci noonu la ñuy tàbbee ci bita xibaaru biti réew yi, di ko doore ak soldat français ba nga xamante ni moom moo faatu ca bëj gànnaaru Mali. Mu nekk nag juróom-ñeenteelu soldat bu doomi France bu faatu foofe. Daañu dem tamit ba Libi, ndax nguur ga kat daal dinay sàkku fi mu ne nii ci réew yi àdduna bi nag ñu jàppale ko bu baax a baax, ndax jàmm mën a delsi foofee ca Libi, rawatina ak payum réew ma di Tripoli. Israël itam daañu fa dem, ndax kat Israël moom d'accord na ci dakkal xeex ba, waaye waa bande de Gaza ñoom dañoo daal di lànk. Aminata Mbaare Sow.
Ab sous-officier bu armée bu France la ñu daat faat ci ab cong bu amoon ca Nord Mali. Moom nag mooy juróom militaire français bu ñu faat ginnaaw bi ñu tàmbalee opération Serval ci atum 2013. Adjudant chef David Nikolic noonu moom amoon na lu at ak juróom. Moom nag mu ngi bokkoon ci premier régiment étranger bu Legion l'Artoise. Gouvernement bu Libye di sàkku ñaan ngir force internationale daal di dugal seen loxo ngir jàmm daal di amaat ci capitale ba ci Tripoli. Ci fàttali, ci dimanche ba léegi Tripoli ay jàppante yu metti ñoo fa am diggante groupe armé yi. Démb rek ci aéroport bi ay congo amoon nañ fa, lu ëpp 10 roquette la ñu daal di sànni ci aéroport bi. Bu ñu sukkandikoo ba léegi ci benn responsable sécurité foofee, ay appareils yu bëri daal dina yàqu ci cong yooyu. Israël ne nangu na dakkal.
Cong yi ca bande de Gaza ginnaaw bi ko waa Égypte ñaane, waaye ñuy fare foofu ca bande de Gaza ñoom nanguwuñ ko. Li ñuy ñaan mooy Israël daal di arrêté bombardement bi, mu daal di yëkkati blocus bu ñu amal foofee ca bande de Gaza ci atum 2006 ba léegi, ñu ubbi waat frontière bi diggante Rafah ak Égypte, waaye tamit ñu libéré prisonniers yi nga xam ni dañ leen bàyyi woon jàppaat leen ginnaaw benn accord bu amoon diggante Israël ak Palestine ngir ñu libéré soldat bi di Gilad Shalit ci atum 2011.
Dans la bande de Gaza.
Yegsi nañu ci xibaaru tàggat yaram yi. Dañuy daal di wax nag ci Allemagne nga xamante ni moom mooy champion du monde ci football bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal foofee ci Brésil. Ñooñu ñu duppee waa Mannschaft. Am na nag ab jàngat boo xamante ne def nañ ko, ñoom taskatu xibaar yi nee nañ nag Allemagne moom daal di nay def nag sans faute. Waaye tamit wax nañu itam ci équipe bu africaine yi naka la ñu nekkee woon foofee ci Brésil, ak it Brésil mi nga xamante ni moom moo doon dalal coupe du monde bi na mu nërmeloo metti lool. Cheikh Tidiane John, Alioune Diagne.
Ci 20eelu coupe du monde bi ñu doon amal, Allemagne daal dinay gàddu raw gàddu gi. Mu nekk nag équipe boo xam ne daf ci wane fulla ak fayda ak xarañteef. Mu nekk groupe boo xam ne daal li mu doon def boolewu ci benn caaxaan.
Allemagne dem ba jël coupe d'Afrique kii coupe du monde bi, c'est pas une surprise parce que c'est une équipe bi nga xam ni nekk nañu depuis 10 ans ñu ngi tabax. Seen entraîneur bi moo fi nekkoon adjoint wu Klinsmann. Équipe bi am na cinq wala six joueurs yi nga xam ni ñoom ils étaient champions d'Europe en 2009 yu espoir. Loolu tamit moom mooy ossature bi. Ça veut dire que dañu construire dans la durée, bàyyi tamit Joachim Löw mu liggéey. Au finish résultat baa ngi nii. Booy xool ci bii yu nu dugal 18, kii ëpp lu mu dugal ñeent rek la ci dugal, yeneen yëpp dafa tas ci joueurs yi.
Afrique jotul sori ci compétition yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal fële ci Brésil. Seen participation nekk daal loo xam ne rafetlu ñu ko benn yoon.
Man li ma xaw a regretter rek mooy nañ bàyyi ñun africains yi du ñu jël coupe toog ay huitième de finale comme niñ def Algérie, dëkk ba yëpp génn. Sénégal defoon nañ ko fi. Def naa ne bu ñu bëggee progresser, il faut que ñu bàyyi yooyu, nañ xaar ba jël coupe bi di jubilé. Mais quand même football africain tey ji gis nga ki jël coupe bi di Allemagne dafa nul ak Ghana 2-2. Gis nañ Algérie créel na ko fi ci seen match ñoom ñaar. Donc mu gis ne amatuñu écart de niveau yooyu. Li ci des nag mooy ñu gën a liggéeyaat, surtout dans la durée, pour mën a am résultat yu baax.
Lii di équipe nationale bu Brésil moom ci ñeenteelu place bi la mujjee. Contre performance boobu nag li koy wane moom mooy pression ak tension bi nga xam ne moom lañ nemmeekoon foofee ca Brésil. Kii di Lionel Messi ñu daal di koy tabb joueur bi gën a xarañ. Lu ñu mel am na ñoo xam ne d'accorduñ ci benn yoon.
Leneen la ñu seetlu mooy jaaduwul benn yoon ci ñuy boole ñetti champion du monde ci benn poule. Kii di doyen Abdoulaye Diaw moom moo gisee ni nu mel, mi ngi sàkku nag ci ñi jiite football ci àdduna bi ñu xoolaat mbir mi bu baax a baax, rawatina ak bu ñuy teg ay poule. Doyen Abdoulaye Diaw ak Cheikh Tidiane Dione.
Faire la benn champion du monde bu nekk, tu as huit champions du monde, tu as huit poules. Benn champion du monde bu nekk da nga koy ràcc ci benn poule, indi nag ay adversaire am. Mais les titres du passé doivent servir à quelque chose. Fu ñuy tëgg coupe du monde de football, toujours daañ ni Uruguay 1930, Italie 34, et cetera. Mais c'est important, ce sont des résultats du passé. Te soo ko xoolee, Uruguay boobu ñaari yoon la ko gagné, Italie ñeenti yoon la ko gagné. Kon di indi seen résultat, mais ku gagnéegul coupe du monde bu mënul bokk ak àlluwa kii ka gagné ba pare. Alors huit poules nga am, tu as huit champions du monde, na champion du monde bu nekk dem ci benn poule.
Doyen Abdoulaye Diaw doon àddu noonu ci micro Cheikh Tidiane Dione. Ñu ànd yër li yéenekaay yi xëyandoo ak borom. Jërë ngeen jëf.
Jëf police ak dorogam, gendarmerie ki njublangam, Sénégal yàqu na. Ubbi Le Quotidien, weeru sulet atum 2013 la ñu fi doon jaba jonge police ub Sénégal ndax dorog ak yamba bu ñu leen doon tuddal ne dañu koy nangoo ci ay wuyu di ko jaayaat. Cheikh na Cheikh Sadibou Keita ma ko feeñaloon doonoon ko xamoon li mu doon wax ndax yàgg gu mu yàgg ci police ba. Loolee ci weeru sulet daaw la woon. Ci suletu ren gi ñu sulil gendarmerie ay mbootam. Journal bi di Le Quotidien nañu ki ko feeñal colonel Aziz Ndaw la tudd. Jamono ji général Abdoulaye Fall di jiite gendarmerie réew mi moo toppoon ci moom. Moom colonel Aziz Ndaw moo bind ab téere boo xam ne 200 Xët ak 51 la tuumal ci général Abdoulaye Fall, loo xam ne ay sëtam, seeni sët, ñooñee seeni doom fu ñu jaar dégg ko, ndax ci livre ba ma nga ca naan général Abdoulaye Fall mi jiite woon gendarmerie réew mi te retraité, ñu def ko ambassadeur bu Sénégal ca Portugal, ak njublang la nekkee woon ci bopp gendarmerie nationale. Corruption, manipulation, détournement ak mbandité, loolee la général ba nekkee woon ca gendarmerie, dem sax bay lëkkaloog fi PMFDC yi di teg Abdoulaye Wade dil ngir mën a lekk ci moom xaalis. Ci jamono jot soldat yi Sénégal ñoo nga woon ca Casamance di xeex, ku dee ba ñu robi la keneen dee. Gars yi Madiambal Diagne nañu loolee lépp colonel Aziz Ndaw mi ngi ko bind ci livre. Am na lëf loo xam ne gars yi enquête yi siiwal nañu ko démb. Tey enquête kat yi siiwaloon yëf yi démb nañu wax ji des na, ndax livre ba mën nga tudd Pour l'honneur de la gendarmerie. Général Fall ak la mu nekkoon ca gendarmerie, yéenekaay bi dañu la waaj bind ci livre ba moo di lu ci bari umpul woon Abdoulaye Wade, ba ci sëtam bii di Lamine Faye ne woonub garde corps moom Abdoulaye Wade, moom it mën nga ci biir. Bekkaay Diop mi ne woon ministre forces armées, li ñu ko bindal ci livre ba moo di daa détourné ba xolam sedd, te la mu détourné woon moom Bekkaay Diop nangu na ko ne dafa am programme boo xam ne Bekkaay Diop da koo annulé, jël xaalis ba damm ca poosam. Ba ko Abdoulaye Wade yëgee, woolu ko, yuuxu ko, gëdd ko, tiital ko. Fa Bekkaay Diop mujj ak moom moo di élection présidentielle yi maa la gañeel Kolda te parti bi joxuma ñaari dërëm, fa laa dugal xaalis ba. Ma dugg ci biir Observateur xooli fa Mame Demba War, borom na ñëpp dem ci waar wi di Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, ak li koy xaar. Bil yéenekaay bi nit kuy tàggee ku deewul, Mohamed Dionne ko gën a nekk ci fitna, ne askanu Sénégal bari na fu ñu koy xaar, bokk na ci université yeek salfaañoo gi nekk ci njàng mu kaw mi ba mel ne sabar gu tas, justice bi ci réew mi ñi ñëpp di sàkkoo ñu koy joyanti, mbënd mi nga xam ne du jug ci Sénégal te premier ministre bu mu fi fekk yóbbaale ko, courant bu mel ne liirub ñetti ndey nga xam ne du toog fenn, ak secteur privé buy xaar ci nguur gi mu xettali ko. Observateur nañu loolee lépp la ñuy xaar ci Mahammed Boun Abdallah Dionne. Lansana Gagny Sakho di consultant ne gars yi Observateur yi bu bëggee jël lépp wékku ko ci plan Sénégal émergent, dina fi nekk ba jóge fi dara du ko def. Du ma def lu dul dellu ci Walfadjri mi ñu xëy xamal ne njabootug Faye, njabootug Sall ak njabootug Timbo, mu di Macky Sall ak soxnaam ak waa këram, raafale nañu juróomi commune ak département ci élection locale yi. La ñu bëggoon am nañu ko. Diwaanu Podor ba tey Walfadjri nañu xeex ba ma ngay wéy ci diggante Aïssata Tall Sall ak Racine Sy. Observateur nañu xeex amu fa, Aïssata Tall Sall def nañu ko maire Podor. Nga dem Saint-Louis, Mansour Faye la ñu fal maire. Sud Quotidien nañu ci élection locale yi dañu cee nax aji wote yi, ndax ña ñu fal ak ña ñu leen falal du benn. Mimi Cadence di Aminata Touré borom accélérer la cadence fan la nekk. Populaire moo xëy samp laaj bi lan lay waajal moom Aminata Touré moog waa Macky 2012. Yéenekaay bi nañu am na ndogu bu ñu seq, lañ ko doon waxtaane moo di xool jéego yoo xam ne danañu ko teg jëme ci wàllu politique. Ma dellu ci L'Observateur ànd fa ak yéen xoolali leen fa waa ji di Mamadou Sow ak la mu def. Yéenekaay bi nañu Mamadou Sow jaaykatu yàmba la, ma nga ca mbëbës ga nekk ca Malika, police da ko doon wër, mu dem dugg ci benn jàkka taxawal julli bañ a sëlmal, bu taaya ba ñu ne day sëlmal rek mu jug kabaraat.
Ñi di ko jaajëfal bu baax moom Mouhamed Ndiaye, ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Tànk cant ak ngërëm ñe leen. Xibaar yi dina fi dellusiwaat 19h30 ak 20h. Jaa ngeen jëf ci ànd bi.